Lu metti la leen di teg, amul lool de. Xam ngeen ma delloo buum ba ca mboy mboy ga, dóor ba mu tëdd. Bii paa année bi 2020 bi damay dóor ba mu tëdd, parce que daaw phase test la woon.
Bonjour ou bonsoir, ça dépend seulement de la position du soleil. Je suis là pour vous présenter votre émission intitulée À la découverte des colombophiles sur votre page K Média. Aujourd'hui, je vous présente un des meilleurs actuellement. Sans plus tarder, on va aller directement au vif du sujet. Notre invité n'est d'autre que Serigne Fallou Ndindy Loft. Vous l'avez bien entendu, on parle bien de Serigne Fallou Ndindy Loft. Je sais que vous êtes très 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 impatient à l'idée de le découvrir. Allez, on y va.
Bismillah inna wali Yàlla ak borom Tuuba. Salaamaaleykum sama gaay yi, siyaar naa leen mbokk YouTube yi, di leen bëggee, di bëggee waa Colombophile yëpp, di bëggee Sénégal bi yëpp partout. Waaw, tey nag moom da ngeen dalal seen xarit, seen doomu ndey Fallou Galass alias Ndindy Loft, borom saawu Thierno Ndiaye bi. Bu neexee bokk, bu naqaree mu bokk. Waaw, mais bëgg naa leen di yaatu, jaajëf. Waaw, Fallou Galass kañ la commencé yar? Âge de 7 ans la commencé yar. Waaw, âge de 7 ans daal laa gis ni maa ngi yarantu wàllu pigeon. Depuis lors nag, boobu ba léegi mosuma tàqali ko pigeon. Ba tey jii mën naa ne maa ngi làq bientôt 40 ans, mosuma tàqali ko pigeon. Fàttaliku ma ko sama carrière, wax dëgg Yàlla. Ok, yar pigeon li ma ci dugal, mën naa ne sama yaay moo tax ma dugg ci, parce que bi may jàng, comme li ma wax léegi, âge de 7 ans, bu ñëwee comme moom place am lañ doon ànd muy liggéey, du bëgg may ñëw di topp borom sareet yi. Il fallait que moom mu jëndal ma ay pigeon, may toog ci ruq place am bi noonu di concentré wu ci pigeon yi bañ a dox. Loolu moo ma intégré ci pigeon. Wax dëgg fa Yàlla, ma dem tey jii ba sant ci Yàlla bu baax. Grâce à mère bi moo ma ci poussé pour ma nekk ci, parce que moom moo xool yoon bi nga xam ne moo ko neex, mu teg ma ci, ma nekk ci ba léegi. Waaw, li ma gën a neex ci yarum pigeon ak satisfaction bi ma pigeon defal, wax dëgg Yàlla, man damay sant Yàlla ci côté pigeon, parce que pigeon moo ma teree nekk sàcc, pigeon moo ma teree nekk wuy, pigeon moo ma teree def qui que ce soit. Parce que bu ma fàttalikoo ay at ci ginnaaw, ay 98, 97, ñun da nga doon gis suñuy morom di sàcc ay jiinu jàmbur, ñii di sàcc ay lii, di sàcc seen xaalisu yaay, parce que boobu dañ doon war a def ay baalu baas. Man dama doon ñëw jàpp ñaari pigeon, ñett, dem jaay, ñëw am benn 700 wala benn 100 bu ma ñëwee teg ci baas bi. Xam nga, te grâce à pigeon yi ñoo tax dugguma ci domaine yoo xamante ni kenn xaw ma ci. Kon bu ma demee ba toog ba heure bii rek, bu ma fàttalikoo yu bari, man damay wax toujours may delloo pigeon njukkal ak Serigne Fallou. Waaw, colombophile culture ak colombophile rek, waaw, wax dëgg Yàlla, c'est pas la même, parce que les colombe business la, lii colombe sport la. Parce que colombophile bu ñu koy wax, sport bi moo tax, sport bi mooy neex nit ki pour mu mën ci pousser dem en 100 %. Mais colombe culture kooku business bi moo ciy ëpp, parce que pigeon de décor la, comprendre. Colombophile nag day laaj patience, xam nga, te dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla du ko jug def ko nag, parce que li muy laaj moo bari. Mais boo ko waxee ñu bari duñ la mën a comprendre, wax dëgg fa Yàlla. Mais du ñu benn comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, man maa ngi bokk ci benn association bu ñu naan Ascolban. Ascolban laa bokk. Wax dëgg Yàlla, mu nekk association bu neex, association bu koo xamante ne ay gars yi honnête noo ci nekk, ay nit ñu gëm seen bopp, nit ñu bëgg ndam. Doon association bu gën a metti nag ci colombophile Sénégal. Gars yi nangu ko, ñu ñàkk ko bañ a nangu, parce que dafa bari ay ténor. Mais nag ay nit lañ yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, lu muy bari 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 champion, kenn ku ci nekk sa ndamu morom da lay intéressé, parce que ku ci am ndam rek day mel ni ñëpp am ndam. Wax dëgg fa Yàlla, looloo ma gën a neex ci association bi, parce que association la boo xamante ni famille la. Mën naa ne majeure partie bi chaque dimanche wala chaque jour dañuy yendu. Kon association boobu famille la. Man ku ma ci dégganteel mu mel ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ma ci investir ak lan moo tax ma investir, bëgg ndam moo tax ma investir, parce que man fi ma doon yaree arrangé wu ma, te gis naa ni samay pigeon chaque compétition ñoo ciy jiitu.
Mais dafa bari lu bari lu may xañ parce que kër gi dafa xóot. Waaw, ma gëm ni nag war naa mën a defar kër gi. Boobu kaaf gi ñëwagul. Suñu borom dimbali ma, ma xëy toj ardoise yi, maire bi wax ma leen génne locataire yi, ne leen dem leen fee, damay defar kër gi. Maire bi def caaxaan, ma def dëgg, ma yëkkati sama ñaari fas jaay ko, xam nga, dem jënd ciment ak béton, lépp, ne damay defar kër gi. Suñu borom nag suturaal na ma, parce que tey jii buñ nee Galas tabax na étage rek, waa kër gi dañ naan grâce à pigeon yi ñoo tax. Te nëbbu ma leen ko, ñoom dañ koy xam, xam nañ ni ñoom laa liggéeyal. Waaye bu woon pigeon yi du ma ko yàqamti, te objectif bii may am di ko ci def, du ma ko ci def. Te maa ngi ni lekkatuma, naanatuma, 10 dërëm yi ma am 20 ciment, béton, suuf, pour rien que nu may gën a positionné. Fi mu toll nii maa ngi war a tabax ay acrotère balaa compétition zone yi di ñëw, ndax sama position bu may séentu gën a normal.
Ñun presque li ñuy liggéey, li ñuy Africa Loft la ñuy liggéey, comme Belge yi, Hermens yi ak Zouzou yeeg marocain yi, Bilfouz yi, même Gabi yi tamit si ligne Africa Loft yi la ak Île de Canaries yi. Fii moom mun naa ne ligne bu fi gën a efficace Jensen yi la, ndax Jensen yi am na benn femelle bu ñu classé neuvième national suñu wandee bi, papaam moom Jensen la, yaayam moo nekk arène.
Sama marque de fabrique, li ma ko may, wax dëgg Yàlla, man mën naa ne bu ma doon entreprise damay liggéey marketing, parce que man chaque année damay liggéey champion. Man loolu laa xam. Bi ma duggee ci colomophile ba léegi, chaque année damay liggéey pigeon boo xamante ni Sénégal partout ñëpp a koy xam. Loolu suñu borom may na ma ko. Depuis saw la tuuti yaay ba Marème Faye, mama soxla sooda, keneen ak keneen. Wax dëgg Yàlla, chaque année li ma def ci colomophile, chaque année mën naa la génneel ñaari champion yoo xamante ni foo ne Sénégal xam nañ ko. Mën naa ne tuuti yaay ak saw pulo ak papa yi tuuti yaay tamit marqué na ma trop, pigeon boobu, wax dëgg fa Yàlla, parce que lu mu jur champion la. Waaw, pigeon yooyu moom bokk na pigeon yoo xamante ni dama leen di jooy ba léegi. Te dëgg rek a neex Yàlla, dama leen di jooy ba léegi moom pigeon yooyu, waaw, parce que fi ñu tolloon ci man la quoi, ak li ñu def ci man. Mën naa ne bu ma àggee fii ñoom ñoo tax. Ok, la moo tax 2018 gars yi xaar ma, gisuñu ma. Waaw, day xaw a nekk lu xaw a yéeme quoi, parce que man moment bi may arrêté damaa toj, mais toj boobu ma toj moom ma may confiance ni man war naa mën a defaraat sama entourage, defar sama kër pour ñëw. Dama nekkoon ci sànce, moo waral ma def année balance, comprends nga, 2018, 2019, mais 2019, 2020 defaat naa retour. Waaw, man bu may dem compétition, confiance bi may àndal du dara, pigeon yi la, parce que souvent dama koy wax, man kenn allongé wu ma, ñii la ñuy allongé, kenn du ma dugal ci paña. Mais nit loo gëmul rek dara du la fa fekk. Man dama gëm ni bu may dem ci compétition suba, bu ma xëyee je vais massacrer ñëpp lay wàcce. Amul Jean, amul Paul, lu ma mënti séq ak yow ay gaayan, sama gaayan ak yow àggul ci paña. Loolu gars yëpp xam nañ ko ci man. Te ku ma ne dama lay dóor, bu ma xëyee dama lay dóor. Loolu suñu borom moo ma ko may, parce que tamit daa am loo xamante ni gëm-gëm la. Sa waay, nit fi nga nekk rek la sa alal di mel, parce que man dama jàpp ne mbir mi tolluwaay la, ni nga mel rek la sa alal di mel. Man dama naan samay pigeon bu ñu kawul wala man xataraayu ma, ñoom du ñu yëngal, parce que dañ naan damaa seral. Yàlla xam na loolu, dama doon kaw 40 000, 40 000, te pigeon yi duñ taxaw. Damay jàpp ba pare ba jëli sama xaalis, yow doo am arrivé. Ba ci ñoom Murit Gueye, bu ma juumul la, at Matar Fall at Ahmed Soare, mës naa dalanoo ak ñoom ci benn compétition bu mel noonu, ma fekk leen ñu yëngal association bi, gars yi téye seen xaalis, ma ñëw teg. Jour boobu bu ma juumul lekk naa sama xaalis, dem buur ba jëli ji ko ñëw te amuñu arrivé. Li may may derby bi, comme lu ma dugg ci derby bi classé, wax dëgg Yàlla, man bu may dugg derby, pigeon yi baax laay dugal, du ma sànni pigeon bu bon derby. Bu dëgg rek neexee Yàlla, les meilleurs laay sànni derby, parce que man, pour man, éleveur yëpp ni mel nañ mel, du ñu jël seeni pigeon yu bon di leen sànni derby. Bu ñu demee bay dugal pigeon bu di ko sànni derby rek, pigeon bu baax la. Xam nga, am na nag gars yi dañuy teg comme place Bayla Diallo gi, naan ñoom ñooy roi des derby. Baylo damaa dugg zone fekk ko fi, def li may def zone ba pare, ñëw fekkaat ko ci ñetti derby.
Mën naa ne 4 derby yi am yëpp, Baylo dem na, man dem naa. 4 derby yi am yëpp, ñaata P lañ ci jël? Jël nañ ñetti deux, benn P ci ligne kaaf gi. Waaw, mais tur day wuy borooma.
32 32.
Waaw, xam nga boo gisee sama jubilé jour Kayal bi, compétition Kayal bi, boo gisee sama jubilé, li ko waral mooy Aziz mi moo tax ma jubilé, parce que dañ toog, Baba Ndiaye jekki-jekki ne ma: "Fallou." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Kër Murit dafa war a am café." Xam nga li ma la 5 heures jot na, ci laa jox booy bi 100 mu dem jënd ci café. Ma jóg taxaw nii, booy bi ñëw ne ma: "Galas, xam nga ban pigeon mooy ñëw?" Ma ne ko: "Non, xaw ma ban pigeon moo war a ñëw." Moom mi moo taxaw, mu ne ma: "Marème Faye mooy ñëw." Ma ne ko: "Lan moo tax nga ne Marème Faye mooy ñëw?" Mu ne ma: "C'est parce que tey bis bi bisam la." Xam nga fii lañ taxaw, dama tourné dox ñaari pas, siggi yam ci Marème Faye muy ñëw. Barki Serigne Fallou Mbacké. Waaw, sama pire lâché mooy ma xool Malal Ñaani. Malal Ñaani la, Malal Ñaani perte naa 12 pigeons ak Serigne Fallou. Malal Ñaani moom, bi pigeons yi fanaane, daanaka jooy doogo ma dese. Te am na pigeon yoo xamante ni sànni naa leen Malal Ñaani ñu réer. Yàlla xam na ni bu ma xamoon ne noonu lay demee, national laa leen di sànni, parce que seeni couple de nuit ak seeni mag ñoo jël neuvième national, te dañ def performance. Ma ne ñii dama leen a soxla ay as. Moo tax sama as, boo xoolee Malal Ñaani laa perte sama as yi ma waroon a am yëpp pour as. Moo tax ren aw ma as, te waroon naa am lu mu bon bon neuf as yu régulier. Samay gladiateur un, Marème Faye, moom derby amet soirée bi moo jël deuxième, 30 minutes. Biñ demee Kayel tamit, moom moo def décalage 7 minutes Mouride Gueye ak Samba Gueye 4 minutes, mu ñëw troisième position. Sama deuxième gladiateur, boo xool moom mooy Nabou. Moom mi ngi jël Koumpentoum quatrième, troisième par, non, mi ngi jël, waaw, troisième par pigeon, quatrième par éleveur, comprendre. Waaw, mi ngi jëlaat tamit Malal Ñaani, li muy metti metti, moom moo jël 19e. Waaw, moom daanaan la. Sama troisième gladiateur mooy Tifa, moom moo jël neuvième national one day Kédougou. Waaw, moom daanaan la, wax dëgg fa Yàlla, te ren dafa régulier. Mais comme li ñuy wax rek, affaire moom des fois faaw nga am loo bàyyi pour mën a am dara. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, waaw, mën naa ne trois laay wax, mais ëpp nañ lool. Meilleur éleveur zone yi, oui, man de bu may wax Matar Fall laay wax, Matar Xaali May, Pape Diop Babson, ancien gloire. Waaw, kooku moom mën naa ne moom mooy meilleur éleveur zone yi. Waaw, bu dëgg rek neexee quoi, muy ci capacité, muy ci xam-xam, muy ci pigeon, muy ci lépp. Parce que man li may wax rek, Colombophiles ku yokkul da ngaa wàññi. Te Matar Fall moom, wax dëgg Yàlla, def na ci loo xamante ni mën nañ ne sàppoo quoi. Kooku man bu ma yoree lu may teg ci loxoom laa koy teg, wax dëgg Yàlla, du ma ko weccoog leneen parce que ndaanaan la. Meilleur éleveur zone 3, waaw, du ma ne ragal féete ah, mais dama naan Sanw Thierno Ndiaye bi Africa Loft. Wax dëgg fa Yàlla, 2016, 2017, li mu fi def mi ngi fi tege ba léegi, te yàggul ci Colombophiles. Te mën naa ne li mu fi def, éleveur dina ko fi yeex a defaat. Kon kooku mënoo tànn kenn ba ko fa, te champion la, te waaw, jikkoy champion la yor daal, muy ci côté bépp ah, day satisfaire Colombophiles, te loolu ndaanaan doon ko mën. Waaw, mais dresseur moom damay jël sama président Baye Ndiaye gëm sa bopp, jox ko ko borom yat bi. Baye Ndiaye moom mën naa ne comme njëkk a amoon na arrivé perte na moom, parce que moom pigeon ak lu mënti xew, li ma gis foofu rek laa ko gisee. Bant lay jël xaaj nii, kenn ku ci nekk wàcc dugg sa biir school ndig te doo naaw. Bant ak lu mënti, man maa taxaw këram kay, mu ne piip benn yoon, pigeon yëpp wàcc, mu jël bant bi, dafa mel ni lu ko rato nii rek ci kaw kaaf bi, pigeon yëpp dugg. Bu ma naan du ma ne sax comédien ah, wax dëgg Yàlla, mais dama naan Assane Ndir ne Ibi Ndiaye, parce que ñaar ñooñu mën naa ne ku fàttali ko ay année ci ginnaaw, fu ñu toog kenn du mer.
Groupe bu weetee sax da ngay dégg ñu ne nañ dugg ruube, parce que man dañ ma daan yóbbaale ci lu bari, mais ñi ma xam xam nañ ne man meluma noonu, doon ko bëgguma kenn mer, comprendre nga? Mais bu may jox meilleur roubeur daal moom ñoom laa koy jox, ruube rek la ñuy def. Aywa, li ñu war a changer première mooy rayonnage, dañ ko fi war a jëlee carrément, parce que ñun mënuñu bokk ay derby yi, kenn ku ci nekk di ci jël sa wërsëg, te pigeons yi dañuy départager seen bopp, ñu bëgg ñoo tënk ci benn rayonnage. Man gëwuma loolu. Man damay derby at waa Dakar, damay derby at waa Tëngéej. Ñun buñ demee bay derby ak waa Mbour, kon war nañu xool nuñ koy lijjantee, parce que pom bi day jóge fii, jóge ba Mbour ñëw derby fii, te teewul li mu war a am da koy am. Compétition amet soirée bi, man maa jël ñaata deuxième. Pom bi dafa sànni, pom bi jàpp na ñaata 45 minutes xaw ma 40 minutes, ma fekk ko fa wàcce ko. Kon affaire de rayonnage nañ ko ci génnee, ñu jël rayonnage ñu teg ko fële. Man li ma gëm mooy rayonnage yi fi tàppet la. Waaw, ñu yor lu nooy yeeg ñëpp laay waxal, rayonnage yi fi tàppet la, na ko fi gars yi jëlee, ñun gëmuñu loolu. Man de waxuma la rayonnage, mais lii di rayonnage ak pédigré laa yemale, dama leen di duma ba ñu xotti ko. Aywa, préparez-vous, Ndindy Loft big seet kaw lu metti la leen di teg, amul lool de, xam ngeen ma delloo buum ba ca mboy mboy ga, dóor ba mu tëdd bii ba année bi 2020 bi damay dóor ba mu tëdd, parce que daaw phase test la woon. Ren nag gis ngeen li fi ne, lu ngeen ndax dinaa ko ngeer, fukki dërëm du ma leen ko may, pare leen bu baax, du jëw nag, yóbbante la.
C'était tout sur Serigne Fallou Ndindy Loft. J'espère que vous êtes vraiment contents. Je vous retrouve très bientôt avec un nouveau champion. À bientôt. Ciao.